Man de Pape Malick Ndour mi xawma tax du assumer ay responsabilités am rek. Yow yaa fi taxawoon démb di wax, tey nga ñëwaat di weddi sa bopp. Yow yaa fi taxawoon di wax ay Ousmane Sonko moo ne ku dee yaayam juraat, Ousmane Sonko bu deewee ngi doon jabaram ak ay dañ koy jëlee. Xaaral xaaral moom leen, xaar leen.
Ousmane Sonko beneen yoon suñ ko wootee 24 heures avant, on va mobiliser 5000 jeunes. Ils vont passer la nuit ici.
Naby Vision.
Waaw, mais léegi Pape Malick Ndour mii moo nekk nii de. Léegi moom xanaa yow moo fi génn léegi, nee na moom mus sa taxaw wax ci Ousmane Sonko si li wax ju dangereux, c'est que c'est-à-dire Pape Malick Ndour, yow da ngay recruter ay jeunes. Loolu li sa làmmiñ la, du samay wax. Yow yaa da nga recruter plus de 2000 jeunes pour jële ji Ousmane Sonko, te yow doo policier, doo gendarmerie, doo dara. Li nga nekkee woon, fit bu rëy bi nga amoon, lan moo la ko yóbbee woon, Pape Malick Ndour? Mooy dañ laa doon jay ngay wër lu neex Macky Sall, parce que boobu xam nga ne li ngay def dara du la ci fekk, ndax boobu Macky Sall fi nekk. Tey nag loolu jeex na, ngay jéem a daw sa responsabilité. Fii ku nekk na nga assumer, yaa xam ngay nervi, ngay loo munta doon, ku ci nekk ci réew mi fii doon fi def ñaawteef, na nga ko assumer te xam ne justice dina ñëw sa kaw. Barke Seydina Mohamed, justice bi képp ku fi nekk def lu ñaaw, doon jàpp ay booy di rey, wala nga nekk nervi, wala nga nekk lu kenn xamut, di leen ñëw sa kaw. Barke Seydina Mohamed, yow nga taxaw fii wax lu la neex Ousmane Sonko, ah, wax sénégalais lu la neex, ah, ñu jox la poste boobu ministre boo xam ne dara defu ko fa, nga ñëw dañuy wax ay uul ay wàññi, jënd naa tool, jënd naa màdd, wax yu ñàkk fayda nga ñu doon wax. Yow, on verra ça.
Malick Ndour, dégg nañ la de, sama genre gii dégg nañ la bu baax, dañ laa gëmul, wóor na Yàlla gëmuñu la. Pape Malick, bor bi li nga ciy wax gëmuñu ko, parce que sax am nañ sax leeral yu ñu ciy jot yi wane ne li ngay wax ay du dëgg. Mais Pape Malick, li nga wax même bu doon dëgg mu taneel ñu rey suñuy doom. Man géej naa toog 8 mois ci Sénégal yoo xam ne dégguma ne policier rey na nit, wala gis naa deret ju tuuru ñu ne lii bala ko def. Loolu géej naa ko def te maa ngi koy dund fi mu ne nii. Gis nga sama mbégte mi ma nekkee, mënu leen ma ko yàqal.
Naby Vision.
Beneen chose bi mooy Adja Maïmouna Ndour Faye, yow laay wax. Gis nga kuy noos ci naqaru jàmbur, jàppal na bis dinañ noos ci saw naqar. Li la dal man de dama la kaa yéene, yàgg Barthélémy Dias. Loolu nëbbuma ko, ci seen naqar laay noos. Su 31 décembre, cadeau yi ma am yi gën a neex mooy information yi ñu ma doon jox ci seen ay jamono fi mu toll ci yoon. Beneen chose bi nag mooy fii ku fi jël alali jàmbur, bu borom demee ci yoon, bu yoon àttee ne la dangaa war a joxe alali jàmbur, da nga koy joxe. Léegi moom bu dee télévision la warta demee noonu. Lan moo wutalee télévision ak këru jàmbur wala télévision oto jàmbur? Bàyyi leen loolu, ñun gëmuñu leen de, wóor na Yàlla gëmuñu leen. Li ngeen di wax nii comme ay léeboon ak luppan ci ñun, te doon nañu gën a neex trop ñu gis leen ci mbedd bi ngeen yalwaan. Foofu la Macky Sall yóbbu sama xol bi, parce que bi ma doon sonn da ngeen doon bégee. Yow data part gis naa la ba tàyyi ngay bégee ci sa télé bi, munoo nekk di sonn jàpp ne man duma ci noos, dama ciy noos kay. Loolu rek laa leen bëggoon wax. Waaw, ñi yendoo jàmm.
Pape Malick Ndour, dimbale ñu ngir Yàlla. Temps gis naa la nga saf sàpp ci télé yi, topp émission émission nga nekk fa toog di wax. Yow bu ñu la waxee waxal, lan ngay wax? Gis naa na ngay jéem a naan da ngay jéem a wax gouvernement bi fan lay xool ak fan lay demee. Yow ñu nekk ci gouvernement bi ñëpp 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 dañ laa ëpp xam-xam, ëpp la vécu, ëpp la expérience, ëpp la lépp. Yow lépp luñ la mës a dénk ci Sénégal, amul lenn lu ñuy wax ne que carrément ne Pape Malick Ndour kat lii c'est grâce à lui, amul. Ministre de la jeunesse, lan nga defal jeunesse bi? Bi ñu la joxee ci ay benn kii ci Prodac bi, lan nga def ci Prodac bi loo xam tey sant nit ñi sénégalais gis nañ seen bopp ba ne kat Pape Malick Ndour di la joxoñ baaraam? Yow bu Macky Sall yaakaaroon ci yow, barke Seydina Mohamed, du dem fenn.
Naby Vision.
Yéen sa waay jox na leen ay poste de responsabilité, li muy bon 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 jox na leen ay poste de responsabilité, mais nag ay poste politique la woon. Ngeen nekk fi 12 ans, puusu leen, paasu leen, defu leen fi loo xam ne tey sax sénégalais dinañ ci gis seen bopp. Après ngeen bàyyi ba seen ren jeex, ngeen bëgg ñëw ne da ngeen di expliquer sénégalais li nga xam ne moom lañ en train de dund nii. Yéen xanaa xamul li nekk Sénégal yëpp, yow ak Mansour Faye mii nii di wax démb, di wax ci ay affaire de foncier noonu noonu, yéen ñaar yéen a yem. Yéen amuleen yéen ñëpp Sénégal bu ñu waree wax, yéen waru leen wax, da ngeen war a noppi. Parce que li war a noppi moom, lu tax ngeen war a noppi mooy looxoor yi ngeen fi def. Vous avez trop fait, def ngeen lu bari bari, def ngeen defa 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 def ba sénégalais sanctionné leen, jëlee leen fi 2012 ba 2024. Après yéen ngeen ne da ngeen taxaw quoi, ngeen ne yéen da ngeen di am lu ngeen di expliquer. Li ngeen di wax laaju ñu leen ko, dem leen ngeen toog xaar, car lii ñëw mi ngi ñëw dal seen kaw. Ndax bu leen fàtte ne da ngeen fay amoon ay poste de responsabilité, ñu dégg ci ay looxoor yoo xam te da ngeen war a leeral. Kon toog leen ngeen xaar quoi, moo gën ngeen di jéem a anticiper, di nekk télé yi di ratatati di wax. Yow moom Pape Malick Ndour, très sincèrement, yow noppi moo la war quoi, noppi noppi moo la war. Dañ laa joxoon ay budget wu ay milliards, Puusoo ci, paasoo ci, defoo ci dara lu dul toog politique, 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 politique. Fu ñu gisee Mame Mbaye Niang taxaw nga genn ci ginnaawam.
Naby Vision.
Lu ne yàq nga ko fi nit ñi, lu ne wax nga ko fi. Ci moment bi nga war na toog liggéey, concentré wu, nekk sa ministère, doxal sa ministère ni ñu la ko joxee woon, muy ministère de la jeunesse, defoo ko. Mansour Faye moom waxuma yow ñu jox la transport, kenn xamul loo ci def ci transport bi. Nga jógee di foofu 1000 milliards Covid 19 bi kenn xamul, affaire ndox mi, affaire d'hydraulique ñu joxati la ko, kenn xamul. Nga yor mairie Ndar, waa Ndar di jooy. Après yow tey nga te dangay taxaw di wax quoi. Respecté leen nit ñi waaye ngir Yàlla yoon ci ngeen noppi. Ñu laaj la tamit ci affaire de foncier yi, ngay wax naan non, parce que am na ñoo xam ne dañoo nekkoon di défendre APR, xam nga, toog ci télé yi bec et ongle di leen défendre, te nekk li ñu doon défendre du dëgg. Kon képp koo xam taxee na ci, parce que ñooñu dañoo waroon a am ci terrain yi nanga. Xanaa tey nga koy doog mën a wax, tey nga koy doog mën a wax quoi. Non, yëpp ngeen ñu barki alxuraan, yëpp ngeen ñu yéen non.
Monsieur le maire, sànq man maa ni woon gëw ma say wax de, waaye tamit weddi ma ko. Waaye monsieur le maire, maa weddi say wax ba mu set. Man Souleymane maa weddi say wax ba mu set. Monsieur le maire, Sénégal maanaam du benn commune kese, wala du yow yaay seul maire bi nga xamante ni bokkoo parti au pouvoir gérer commune. Ñi fi gérer ay commune doon ay opposant bëri nañ, te pourtant kenn arrêté wul seeni chantier. Gis nga chantier Baye, place Faidherbe, yow Baye est mort, la place Faidherbe est morte, Saint-Louis est morte. Loolu rek war na tax yow ñu arrêté say chantier. Loolu rek maanaam tax na yow ñu arrêté say chantier.
Naby Vision.
900 millions nga def ko ci béton de forme, parce que juboo leen, da ngeen ñàkk jub. Léegi yow li lay laaj mooy man si j'étais journaliste bi la doon poser question bi la invité woon, damay laaj chantier yooyu noonu kañ nga ko lancé ak fan nga ko lancé woon ak ñen ñoo géré woon chantier yooyu noonu. Gis nga boo juboon, état bi li tax mu arrêté ka xam na lu tax mu arrêté ka, parce que xam na ni ay tuuxi duuna rek ngeen def. Parce que état bi xam na ni Mansour Faye lu mu def si boppam si poche la lay wut. État bi xam na ni Mansour Faye jubul. État bi xam na ni Mansour Faye du matin au soir du def lu jub. Ousmane Ngom, maanaam ministre des infrastructures, pourtant nekk 12 ans au moins tabaxal na Saint-Louis hôpital. Yow 12 ans nga nekk infrastructure, Saint-Louis gën a rafle infrastructure. Tey nga taxaw ne état bi moo wàññi, état bi moo arrêté samay chantier. État bi arrêté wul benn chantier. État bi li gën a wóor la def mooy chantier yi balaa muy continuer da nga koy audité. Chantier yi yan xaalis nga def, xaalis bi est-ce que dem na fi mu war a dem, est-ce que yore woo ay chantier 100 milliards di def ay 20 millions. Parce que ku jël place Baye rey Baye rey Saint-Louis, 12 ans nga nekk infrastructure, nekk transport. Saint-Louis tali baaxul, Saint-Louis infrastructure baaxul, Saint-Louis école yu bëri tëj nga leen. École Khayar Meng, une école de 19 salles mi ngi noonu da nga ko tëj. Ville kenn mën la wax ñaata école nga fa tëj si île bi.
Naby Vision.
Stade Maître Babacar Sèye nga tëj, leneen ak leneen nga tëj, Seras nga tëj, lépp nga tëj, lépp li nga xam ne maanaam commune bi am na si lu muy doxal da nga ko tëj. Lii moo waral état bi arrêté say chantier. Mais yow kese nekkoo fi commune yëpp. Barthélémy Dias mi ngi doon doxal normal, kenn arrêté wul ay chantier am. Nga dem feneen Kaolack, Serigne Mboup mi ngi doxal normal, kenn arrêté wul chantier am. Nga dem Matam, maire ba ma ngay doxal normal, kenn arrêté wul chantier am. Thiès, maire ba ma ngay doxal normal, kenn arrêté wul chantier am. Yow kese yaay nekk maire buy doxal ñu arrêté chantier parce que juboo. Loolu rek la. La réponse est claire. Pourquoi état bi arrêté say chantier? Parce que juboo. Parce que xam na ni boo leen jëlee chantier 100 milliards, 20 milliards ngeen siy def, lekk 80 milliards yi. Parce que gars yi xam na ni boo leen jëlee chantier 100 millions, comme 80 millions ngeen siy def, lekk 20 millions yi. Loolu la état xam, loolu rek moo tax état arrêté say chantier. Du leneen, la réponse est simple. Man nag maa ni woon maanaam guuma la woon métti, weddi woon la, mais weddi naa la, weddi naa la.
Naby Vision.
Yaa ngi wax alors que li ngay wax maîtriser woo ko sax. Léegi ñun dañ lay laajte chantier yooyu kañ nga ko lancé woon, kañ nga ko lancé woon ak nan nga ko lancé woon, ni nga ko lancé moo baax. Yéen chantier nga fi lancé, ñun gisul nga posé première pierre, ñu gisul nga def dara. Dig nga nu fi stade depuis 2016 de fa nga waxoon ne fa ngay def stade, mi ngi ne place dex la xaar yàlla, diggante xaar yàlla ak ngalal. Nga digg nu fi hôpital niveau 4 depuis 2020. Xam nga wax dem place Méridien foofu dajji garab yi, station ba newoon ba noon mi ba garab yaa ngi saxaat. Dig nga nu fi marché, li ngeen waxoon si marché bi avant ngay nekk man nga woon marché bi, le tout projet bi taxaw na, dugg na fi génn fi, marché bi nga war taxawal ba léegi gisuñu marché ba léegi. Maire si rapaxi da leen ñuy jaayee. État bi moom moo xam lu tax mu arrêté say chantier, monsieur le maire, parce que juboo, doo def lu jub. Depuis 2012 yaa ngi fi, 12 ans de pouvoir nga nekk ministre des infrastructures, defoo lu jub. Boobu ba léegi yaa nekk maire de Saint-Louis, mooy sa deuxième mandat, defoo Saint-Louis lu jub. Yow yaa rey Saint-Louis, yow yaa rey ren di Saint-Louis ba mu dee, boole ko ak arrogance bu garaaw. Ku wax nga ni da nga koy porte plainte. Juboo, boo juboon say chantier continuer. Dañu bëgg nga may nu jàmm. Li ngay wax xam nañ ko, ñun nous ne sommes pas des fous. Bu ñu jàppee ay dof, ñun ay nit lañu.
Bu ñu jaxase ak état bi, bul ni état bi moo arrêté sa chantier, état bi arrêté wul sa benn chantier. Yow yaa jubut, moo tax état bi arrêté la.
Naby Vision.
État bi ne li ngay liggéey nan ko seetu ba doo koy xoolaat. Juboo, boo juboon gars yi bàyyi la nga liggéey, mënu jàmm.